Jërëjëf Adja. Ñu dalal tey Lëx nekk Touba, di yëngu ci TikTok bi, ñu xam ko ci. Moom nag lu ne lay jaay, ay ferak, ay kii lii ëmb ween nu mu tudd.
Liggéey la soutien gorge.
Soutien gorge ak yu bari lay jaay, ci lu nekk lay yëngu. Macha Allah, moom Lëx moom tey moom la ñu invité. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo, li tax ñu invité ko fi nag moom la ñuy teg ba pare, muy dafa am benn vidéo bu fiite woon wala bu génn. Ñu ni ko Lëx yowa, mu ni du moom. Ñu ne ko yowa, mu ni du moom. Émission bi deux parties lay doon. Bu ñu paree, ñu doog a ñëw ci sëñ Muntaxa la muy aaye ca dëkk ba, te moom mu nekk ca guddeeg bëccëg. Ñu ne ko Lëx foo koy defee, mu ne am na fu ma koy defee. Loolu lépp mooy deuxième partie. Première partie bi mooy première vidéo bi ñuy seetaan, après dellu si waat. Lii mooy première partie bi. Lëx, kii la ñu wax de taxawal. Yow kii dañ cee def bind sa tur ni yow la, taf ci say photo.
Noonu la.
Ah.
Noonu la.
Ci léegi leeral ko.
May kii du man xam nga ne ñàkkuma fay de di sol mbaqa piib gii. Ah, lii xaw ma xuuxal jeg la, xaw ma mbaqa piib ngay wëngalu, lii dinaa ko def. Man heure bu may fecc sax daanaka damay sol yére te kanam laay wane, man mosuma gis ma wane ginnaaw.
Waaw, mais kii la yow ban mandarga nga mën a wax ni kii du yow te yéen a nuroo mbagg yi boo ko xoolee Modou illustré ñu. mbagg yi Kan?
Kii maa ko ëpp. Kii maa ko gën a ponkal, maa gën a doon dëxër.
Yaa gën a yaatu.
Kii maa ko ëpp taat boole ci.
Waaw, yaa gën a Waaw, c'est vrai.
Maa ko ëppale lépp. Kii maa ko gën a ngande, maa ko ëpp taat. Kii du man, bu leen ma ko jiiñ. Ponkal mu ngeen gis muy fecc rek ngeen ne lëxal. Réew mi Sénégal benn ponkal fi ne muy man.
Non, mais wala xoolal kii, xoolal mbagg yi, xool.
Wallaay wallaahi du man, barke Alxuraan du man.
Waaye kii moom.
Ah, du man kat ah.
D'accord, kan moo def lii bi mu amee, xam nga kan moo ko def?
Xaw ma ku ko def, damaa jékki-jékki doog ñu mbaq ma ko, après itam nga mbaq ma ko, bàyyi seen mbaq ma ko.
Waaw.
Ne ma lëx kii yow la, man la du man.
D'accord.
Waaye man xam nga ne nekkuma fii di wëngalu di feccee nii. Man benn fecc laa am, damay yuur mel ni Gris Bordeaux, boobu laa man.
D'accord.
Buñ ñëwoon aay nañ ko ci dëkk bi ma noppee fecc, ndax boobu rek laa man.
Yow boobu rek nga man.
Boobu dong laa man.
D'accord. Bu dee amul leen li ngeen ci wax, ñu dem ci deuxième partie. Ça nee na du moom.
Waaw, xam nga, mais le fait que moom ñu tuumaal ko rek mooy kon ñooñu moom dañoo gis ni lëx day fecc, mais lëx ba gis naa la ngay teg tamit ay Omar Pène di fecc.
Waaw, boobu nañ ci ñëw sax.
Waaw.
Ñu ngi ñëw ci
gis naa am na yeneen fecc yoo xamante
Non, man moom damay fecc, wax dëgg Yàlla damay fecc. Sama tànk moom dafa oyof.
Waaw, moom
Boo nee taas bala nga naa rëttit ma ñëw teg fecc.
Waaw moom wane ne daal du moom.
Waaye du ma ko
Waaye Kii nuruwu la ko bi nga gisee jëmmam ji ak kii.
Démontré na.
Non, kii moo ëpp.
Mais tol kii tol mais lox tolul woon ni 2019.
Dafa mel dafa dóor gars yi dégg bu naan maa ëpp. Merci Omar.
Kii moo ëpp te dafa mel ne kee moo sut.
Non Omar Omar Omar, man 2019 ak yow.
Voilà, moom
Non, ça dépend ci niñ ko filmé tamit.
Tolluñu woon nii ñun ñëpp kenn toll 2020 2000 nangam.
Daa xam kañ la vidéo, daa xam kañ.
Waaw, moo tax ma ne yow vidéo boo nee du man, mën naa sukkandiku ne at bi boo nee ëpp rek mën naa ne atu ren bii ak daaw jéeg tolloo woon nii.
Man naka jëkk nii laa toll.
Ba nga juddoo ba léegi.
Déedéet, juddu toll nii noo ko gisee.
Vidéo bi kañ la?
Toll nii noonu bare da nga ko gis seet.
Waaw, kon léegi moo tax ma ni léegi 2018 2016.
Waaw.
Nii nga tolloon.
Nii laa toll, man li may màgg bëriwul.
Léegi nga mag bëri.
Waaw, man li may màgg bëriwul.
Mais 2018 2019 fekkul ngay def TikTok.
Boobu déedéet, man 2022 yaakaar naa ci laa ko tàmbalee.
Waaw, mooy wane ni kon loolu rek weddi na ko aussi.
Adja du moom.
Non.
Man moom bu ma koy jàngat du moom, parce que le déjà
Épaule merci yu takkarnaase yii.
Xoolal.
Doyatuma.
Parce que
Du man, barke sëñ, barke wuy ma, barke sëñ Saliou Mbacke du man.
Ah.
Kon du moom. Xoolal.
Ah, bu dee loolu la kon.
Déjà nduroowuñu sax forme.
Waaw.
Mbagg yi moo gën a large et puis li mu wax sànq ay fesam moo gën a yaatu vraiment.
Kii du man. Noonu bu doon yàq la rek te fer Yàlla andu ci. Yàlla njëkk a bañ.
D'accord, Yàlla bañ na.
Yàlla bañ na.
Baax na, jërëjëf. Kon Betty, lii mooy première partie bi ñu doon leeral. Kon nee na du moom. Yéen ñëpp da ngeen xam ne du moom. Léegi nag
La ni gars yi jublu ci utiliser sa image pour lii la ci jublu.
Kooku ay wii la bëgg rek.
Et puis ku sol caleçon tamit.
Waaw.
Ñu
Ab ay wii doo nga la bëgg, ñu ne lëx ñu ngi koy siifur nañ def nii, bu ko defee jéem koo yàq rek. Waaye man wóor na ma wóor Yàlla ne du man. Moo tax jëruma si sonn. Man moom damay fecc, saab tànk oyof na, waaye wax dëgg Yàlla mbaq pi bii moom mosuma ko sol.
Waaw, man li may xool say vidéo mosuma ci gis nga sol bi colin.
Waaye lii mooy lan? Lii nit dina ko sol sax.
Ah.
D'accord.
Kii sax
Moom sax xam na ni jaaduwul parce que gannaaw la wane.
Kii est-ce que sénégalais la
Ah, déggoo son bi muy fecc.
Waaye moom Sénégal dañuy déglu son yi sénégalais yi, ñag yi dañ koy déglu. Léegi Sénégal Waaw, son bi génn frontière, kii jéggi na frontière, newul Sénégal.
Dégg ñu ko bëgg a génne réew mi.
Mais mën nañ ko ci tegal de.
D'accord. Kon ñu dem ci deuxième partie li ñuy waxtaane. Bala ñoo dugg nag ci biir dëkk ba di Touba ak la fay xew ak fecc mi ñu gis ci sab compte, dañuy dem mos as lëf ci sa ay vidéo. Am na lu ñu ci topp dajaleel, Ñu xool présenté ñi ñuy seetaan ci télé beeg internet bi kan mooy Lëx, après ñu ñëw waxtaane ko foo koy defee, Modou Diouf.
Waay kaj kaj jaay ni kaj kaj jaay ni kaj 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 kaj. Ñi bëgg ña xam ne ni sëy, ñi nangoo sëy, ñi nangoo sëy. Ay kaj kaj jaay ni, arbitre jaay ngi. Lëx lëxi leen ko mu gaaw tey lëx bi la génn kaj kaj jaay ngi nii. Arbitre baa ngi nii, arbitre baa ngi nii, kaj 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 kaj. Ana ñu nangoo sëy. Bu wert bi am na ak bii bu ngeen ci bëgg am na. Arbitre yaa ngi nii, kaj kaj ci saar la. Yëpp am naa ko. Nijaay pare naa yokk jom yaa ko teree neex bul buuse. Lu xale tëdd am naa ko, nee naa ngalañ. Bu leen bëgg am naa ko, kaj kaj jaa ngi nii. Naan ñaq yaa ngi nii, naan ñaq tey fii laa génn siwaat. Waaye naan ñaq yaa ngi nii, ñaar dañoo ma jaale ngi daal sama sëñ.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon lëpp lii moo ñuy may ñu dugg ci li xew nag Touba. Sëñ Mountakha dafa am yu bëri yu mu aaye, gën a yeesal li sëñ Abdoul Ahad Mbacké aaye woon ay jamono. Yow ñu gis la nga nekkub taalibe ne ca dëkk ba, kilifa gu mag di sa sëriñ muy Sëriñ Moussa Nawel. Léegi nag vidéo yëpp ñu gis ko sab compte nga mbax ko fa di fa fecc. Léegi lan moo tax da nga déggul ndigalu sëñ Mountakha wala fan nga teg ñuy aaye fecc ca dëkk Ah, loolu yaa koy leeral, damay poser question.
Wóor na la yow fa laa koy feccee.
Yaay leeral yi vidéo yi fan la ak lu tax ñuy aayam pecc ca dëkk ba ngay fecc.
Waaye man bu may fecc damay déplacé, damay jël alu Dakar ñëw ba Touba mbax ko ca fecc la may fecc.
Ñëw ba fan?
Bu mu ñëwee ba Dakar gi laa fecc sama fecc, mbax ko sab compte.
Kon vidéo yi benn du ci Touba.
Amul bu ci nekk Touba. Heure su may fecc ji dama naan maa ngi nii di fecc ji. Su ma ñëwee fecc dugal ko sama compte di dugal. Leen daal la xam ne dinaa ko defee Touba mooy dugal. Su ma koy dugal moom fa laa koy dugalee.
Touba.
Waaw, waaye fii laa koy feccee Dakar def ko sama compte, su ma koy dugal fa laa koy dugalee. Te li ëpp sax bu may dem Mbàkke laa ko dugal ci yoon bi, wala bu ma eggee Mbàkke fi nga xam ne fa laay liggéey ma mbaq ko foofu.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Léegi ci loolu sax moo di vidéo bi nga njëkk a lancé dafa mel ni ci la bëgg a dóoree Baye Fall yi ak ñiy seetaan wane ni moom mi fecceewul fii. Ñu xool vidéo boobu dellu si waat.
Salaamaaleykum, na ngeen def, bàyyi ngi si jàmm. Dama leen xamal ne nag maa ngi nii war a dem Dakar. Saag baa ngi nii, damay fecc ji. Wëlis waa ngi nii, fecc ji laay def. Vidéo yi nga xam defoon naa sama compte mbaq ko ci fecc mi dafa jeex. Instant bi maa ngi nii Mbàkke, gis nga fii ma ne Mbàkke la. Soo jéggee fële yaa ngi Touba. Man ci frontière bi laa ne. Gis nga deux fois yaa ngi nii Touba Mbàkke. Instant maa ngi Mbàkke. Fecc yu bari nag fii laa ko doon feccee. Instant bii nag maa ngi jëm fi nga xam ne mooy Dakaaru Njaay, sol sama yére, yor sama wëlis, war dem sangu sa ci fecc ji. Maa ngi dox jéggi frontière, frontière nga ne la.
Voilà, mi ngi noonu. Vidéo bi daf mel ni moom nga sëlëmee Baye Fall yi ba loolu sax moo lay may nga mën a dugg ci problème bi nga amoon fan yee ba def nga ci ab vidéo leeral di wane ni dafa am Baye Fall bu la fekk nga taxaw wala ay nit yu la fekk nga taxaw ba ñu jël sa cap bi nga soloon. Léegi ndax vidéo bi ngay dëggalee Baye Fall yi que ni fecceewu ma Touba, Dakar laay feccee, ak it nga ñëwaale sa problème boobu nga fa amoon fan yi.
Maa vidéo bi may dëggalee ne man feccewu ma li nga xam ne mooy Touba.
Mooy
ci màggal gi ma bàyyi sa Assane Mesere di ma laaj.
Waaw.
Boobu mi ma koy laajee tëli bees, mu laaj ma fooy feccee, man ko Touba laay feccee.
Touba.
De astafurlah, damaa jum de. Dakar, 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 Dakar. Dëgg leen loolu, Dakar, Dakar, Dakar. Ma ne ko Dakar laay feccee. Bàyyi seen Mesere ma xoloo ne ko man Dakar laa koy feccee.
Waaw.
Léegi bi ma ko waxee loolu, bii tamit dama leen wan ne la ma feccoon jeex na, maa ngi fecc jiwaat.
Ah, yow kon boo ñëwee Dakar da ngay tourner yu bari.
Kon yow lu la indi Dakar?
Bari.
Ginnaaw émission bi lu la indi Dakar?
Damay fecc si. Loolu moo indi kenn ku ne la la ñor de. Adduna noonu la. Parcelle Fadia, sama benn kër xarit bàyyi góor gay tal.
Kon da ngay tourner yu bari.
Damay def yu bari, def sama compte.
après ngay Publier.
Heure su ma bëggee dugal dugal. Ana boo xam ne léegi fii laa ko feccee.
Waaw, gis naa solution.
Waaw, gis naa Assane Mesere di la filmer.
Voilà Léegi fii laa ko feccee.
Ok.
Kon yow fecce lay indi Dakar.
Moom fi indi di. Adduna kenn ku nekk la la ñor. Mais te wut di man wax dëgg Yàlla fecc dong mu fi indi, amul leneen.
Waaye comme sëñ bi dem na ba aaya ko, kon bëggu ko, lu tax mënoo bàyyi fecc mi?
Ah, nit da nga dégg ñu ne diw de baax na, waaye foo ko dégg cat la. Man loolooy sama cat.
D'accord. Léegi lan moo la jotale woon ak Baye Fall yi bi nga demee ba jéggi tali, xaw ma après nga ñëw ci histoire boobu?
Boobu dama doon ñëw Dakar gii doon fecc si. Yor sama saak, Taxaw ci station bi. Bi ma fi taxawee noonu am waa ju ma wone ma lëx, ma ne ko ah, mënuma kaay ma ñëw. Man bi may ñëw di wuy sax xalaatu moon ay kabak yooyu la may doyee. Te man fi ma taxaw nii wet gii nii ki ma gën a jege Touba moo yor cigarette am di pëyi pëyi.
Moo la gën a jege Touba.
Moom mi ngi nii taxawee nii, man maa ngi taxawee fii.
Waaw.
Te moom moo ngay tux. Léegi waa ji ne ma lëx kaay ma ñëw. Bi ma ñëw man jëpp moo ne sax damay wax ay kabak yooyu, mun ma indi kab bi. Ma jël jox ma xool gis waa ji takkub kab, ma ne ko yow lu tax nga jël sama kab te kii takk kab? Mun ma kabu service la.
Ok.
Léegi après Allo Dakar bi nga xam ne ci laa dugg, ma dugg ci Allo Dakar bi dem ba sori daw lu toll ak 300 mètres ci li ma yaakaar 300 mètres, daal di ñëw ne ko léegi may ma wàcc, ndax man waa ji bii jël sama kab wunu ma carte woo xam ne carte Baye Fall la, naa laaj ba xam moom Baye Fall la wala du Baye Fall. Léegi ma ñëw fekk ma ne ku baax yow da ngaa jël sama kab te léegi man wóorum ba xam Baye Fall nga ab du Baye Fall. Ci la wax benn xarit bi ne ko demal ci oto ba nga indi ma carte, kooku daa dem indi ab carte mu wan ma ko ne ma carte Baye Fall. Ma ne ko nag léegi li mën a am mooy kab nga ma jàppee, kii taxaw doon waxtaan rek kab la sol, lu tax nangu woo ko? Mu gëmal ma ne kabu service la. Léegi nag man ma def vidéo laaj ndax Sëñ Muntaxa bi muy def loolu, bi mu leen koy tegare tere, da lay waxoon ne leen bu dee kabu service ba leen ko, bu dul kabu service jàpp leen ko. May laaj loolu ab laaj la rek ma di ko laaj. Ñaareel bi coow li bari am koo xam ne dafa ñëw di seetaan si. Léegi bi mu ñëwee seetaan takk ak ceen, waaj ne ko tekkil ceen gi, waaj tekki ceen gi par di ko jox, mun ko dugal ko sa poos. Ma laaj ko lu tax nga def lii, mu ne day dawal compréhension. Ma ne ko lu tax dawaloo ko ci man?
Waaw, joxaat la sab kab. Parce que yow bi mu ko teggee dala ko doon jox.
Déedéet, kab moom
Comme ni mu joxee kii ab chaîne am.
Voilà, man ni mu war a def comme Yàlla dogal ne nag moom si jëmmam bi mu tekkilee kee ceenam da koo joxaat, damaa waroon jox sama kab.
D'accord.
Mais joxuma kab ba. Léegi bi ma joxut kab ba après ma woo benn sëriñ ku ñaan sëñ Bassirou Fall. Léegi bi ma ko wooyee wax ak moom mu ne ma ma fekk ko këram, ma dem ci arrêt ba taxaw fa lu yàgg jot ba woo ko jotuma, ma ñëw ci arrêt ma ñëw ci garage toog fa, ci la am ku mu yebal mu ñëw fekk ma ci lañ dagg kab ba. Ma ne ko man wéet ba ñu ma ko dagg kab bi, même fii bu doon Touba ak bu dul Touba yëpp ñu dagg ko garaawut. Waaye li may bañ mooy ñu aaye ma dara ba pare te lañ may aaye ki taxaw di waxtaan moo ngi ko sol.
Mais loolu kabu service la kii.
Waaye kabu service mooy lan?
Non, fu ñuy tere kab moom kabu service.
Kabu service ak loolu lépp kab daal kab la rek.
Kabu service na.
Kab lañu tere.
Nee na service bee ko joxe.
Non, service warata am, kabu service moo warata am. Maanaam buñ teree kab baaraamal ko, kenn waratu la sol lu nuroog kab.
Waaw.
Mën nga sol beneen mbaxana nag, mais kab moom waratoo ko sol.
Waaw, kooku kab la sol.
Kuy tere kab kañ doo sol kab.
Léegi man Kab ba gërawut am ku ñëw takku cee ñu tekki ko ne ko dugal ko sa poos.
D'accord.
Man nag ñaar yooyu noonu laa doon laaj ba xam sëñ bi daa wax ne bu ñëwee def leen nii wala def leen nii, man xawma, may laaj. Man loola tax ma def vidéo.
Mais bi ñu la laajee moom ci taali bi ak digal joxe nga kab bi ñu lay laaj.
Man damaa reetaan jox ko kab ba.
D'accord.
Ndax dama ne ko fii ci Touba la bokk wala man ci Mbàkke, mu ne ma ci Mbàkke la, ci Touba la bokk. Ma ne ko waaye fee ne gis naa fa ñuy tux.
Ok.
Mu ne ma dañ koy làq waaye. Ma ne ko kon baax na, jël kab ba jox ko. Bi ma jëlee oto dem sama xel may ma ne ma kii jël sa kab est-ce que ci Baye Fall la bokk, ndax wun la carte bu war ne ci Baye Fall.
D'accord.
Ma retourné waat ñëw.
D'accord.
Ne ko léegi comme dag maa jàpp, ana li waral ne liy signifié ne yow man yow Baye Fall nga. Ci la wax benn waay ne ko demal sa oto ba nga indi ma sa carte, kooku indi carte am mu wan ma ko. Léegi ma ne ko yow yaa ngi ma jàppee kab léegi te yow ki ngay waxal ni kab la sol. Mu ne ma kabu service la.
D'accord.
Loolu ma jaaxal.
D'accord. Nga baal ma bala ñoo ñëw tuuti ci plateau bi ma dugal benn kii Antoine, da nga taxaw publiquement ni sa baay la.
Bu ko sàllalu nag. Bul di sàllalu.
Non, man du sama baay moo tax.
De da nga naan Baye Antoine rek, Baye Antoine ji moom moo wër Sénégal gépp, mais Sénégal gépp looloo fi wër, da nga naan Baye Antoine rek, bul ne Antoine di ko sàllalu.
Mais man du sama baay. Kon ministre de l'intérieur kon boog ba woon.
Ba woon.
Ba woon.
Waaw, da nga naan ministre de l'intérieur ba woon doon sa baay.
Doon sa baay.
Voilà.
Ministre de l'intérieur ba woon doon sa baay.
Waaw.
Yow lu la ko bàyyeelee, ndax da ngeen a bokk ci wàllum deret, ndax liñ la doon jiiñ ne daf laa yëkkati alal ju bari jox la ko moo taxoon nga ni ko sa baay la, ak it lan moo tax nga gëj koo gis? Parce que dégg naa ba mu wàccee ba léegi kenn lijjanteetu.
Maanaam Déedéet, maanaam bul wax loolu, maanaam jëmmi Baye Antoine.
Waaw.
Man bi ma koy bëgg a xam xawuma ko woon ngir dinaa ko gis, yaakaaruma woon tamit dinaa gis Baye Antoine. Man dama koo xamoon ngir dafa am koo xam dañoo amoon problème man ak moom. Mu yóbboon ma pelente ma, ba ma porté pelente ma tiit, su guddi ga ma war a wuy ji nelawuma ko ngir tiit.
Waaw.
Léegi man rek xam naa ne ragal naa jeel.
Waaw.
Man moom damaa ragal jeel, ma xam ko. Léegi ma dégg ñu ne moom mooy ministre de l'intérieur, moo jiite police ak gendarme ak juuti.
Ak juuti, waaw.
Waaw, léegi nag ma ne comme moo jiite yooyu, naa fexee def nu ma xamante ak moom, bu ëllëgee bu ñu ne lëxkat def na dara moom ma caa dimbali. Te biñ toogee bi ma laajee lu tax nga bëggoon maa xam, ma ne ko lii moo taxoon bëgg laa xam.
Mu protéger la.
Waaw, man damaa bëggoon bu ma defee toox doon donc mu dimbali ma ma génn.
Ah, moom loolu da ko fay bàyyi. Moom yoonam tracé yoonam.
Déedéet, maanaam comme bu ma tooñee mu dimbali ma nu ma mën a
Waaw.
Yow boo tooñee.
jàpp. Waaw.
Boo tooñee.
Bu ma tooñee wala yoon am rek ba lu man di doon rek, xam nga tey jii mën na maa tooñ sooy bu sooy bu mën na maa tooñ.
Mais yoon doxewul noonu. ndax yow
Déedéet, sooy bu mën na maa tooñ. Mën naa ko bañ a tooñ. Waaye li ma bëgg mooy koo xam ne dana ma mën a dimbali, comme saa Njóogu mii mën naa doon saa Njóogu nga xam ne nii ñu ne ah lëx kat daa juum, nañ ko jéggal, ñaanal ma njekk ñu baal ma.
Ñu lay baal.
D'accord, nga dem xaritoog moom.
Waaw, man looloo ma taxoon a dem ci moom.
D'accord, dégg naa nga dem fa mu may la alal ju bari.
May na ma de.
La ma may nag mënu ma ko xam ma Samba ak ma dem, waaye may na ma. Te ku fa dem seeti ko jox na la teraanga. Waaw.
D'accord.
Lam ma jox daal sama xol sedd na ci guy na wanagu mbott.
D'accord.
Waaw, lëx macha allah moom moo mag Antoine sax moom lëx.
Déet, maguma ko de.
Moo ko mag.
Wallaahi maguma ko, wallaahi maguma ko. Gis naa fi ngeen toog ci place naan lëxam ak Antoine.
Yaa ko mag de.
Barke sëñ Bachir Mbacke moom ba Antoine wala boo gisee boo xoolee dojor yi xam ne du gone. Da tëj du gone de, wallaahi du gone. Magum jëmm daa doon ci nit ñu ndaw ñi rek.
Waaw.
Nga di teg ko gone, magum jëmm la.
Ah, moo la mag.
Waaw.
Baye Antoine 1902 la judd. 1902 la Baye Antoine judd. Du gone de.
Macha allah.
Waaw.
Waaw, lëx.
Waaw.
Lëx man c'est que man lëx man ay mbiru lëx daf ma jaaxal kii. Lëx dama ko gis ci màggal Touba gi.
Waaw.
Lëx gaa yi nekk Touba ku ci nekk présenté na, ah man de jox nañ ma lii, defal nañ ma lii. Lëx nag moom gërëm nañ ñi ko jox. Waaye gisuñu lëx mu jënd kiiwu lool. Après sooy mu ne ma daje naag lëx xaw ma mu jënd 2 kilo yi orange
2 kilo, 2 kilo. Dama jënd 2 kilo la ma jënd, yow la ma jënd teg ma ko ci saret.
ak benn potu raisin.
Barke Serigne Cheikh Mbacke ci saret laa ko teg, ci saret. Mi ngi nii, man maa jël saret mbaam teg ko ci mu yóbbu. Ñu dem ba ci bitik ma jëndaat fa ndox. Ñaata laa jënd?
Yaa ngi dégg te béti lëx boo gisee lëx ñi mu affiché di leen gërëm
Jënd ma.
Walaay Alsaan Mbay Waly
Ku
ñi ñëw ci màggal
Seck
ne jox ko ko.
gi ñi ko jox.
Bugaan Gay
Non mais lëx waroon naa lu mu gàtt gàtt
dajale 50 millions
Jënd ay nag.
jël benn minicar yeb ko li nga xam ne mooy ki séddale ko waa koñ bi.
séddale ko waa koñ bi.
Mais lëx
Déedéet, demeewul noonu, affaire yi daa cher de. Ay fruits daa cher de.
Affaire yi daal la.
Daa seer moom, daa seer kay, daa seer, daa seer de, fruit daa seer nag de laaj, fruit daa seer de.
Affaire yi daa cher, ay fruits yooyu daa cher, daa cher de. Daa cher de, mënoo cee def loolu de. Fruits daa cher, man la ma jënd bari na bay bëgg a saret mbaam laa ko teg yóbbu saa gàlle bàyyi.
Sooy boo gi
Barke sëñ Saliou Mbacke saret
Non Alaaji, mën naa am, non mën naa am.
Sooy bu nag nga gis ko mu teg ko ci mbaam nga ne 2 kilo.
Xam nga fañ dajee ma ak moom, fañ dajee ma ak moom, maa ngi koy nuyu sax, kaay jënd fañ dajee.
waaw.
Des fois man ma jënd ba pare ni ko maa ngi dem, mun ma dinaa la ko indil. Mën naa am lëx daa jël ci lim jëndoon as lëf yóbbu la ci def saret bi yóbbu ko. Mais dama ne la man li ma gis lëx yóbbu ko mooy ñaari.
Ñaari lan?
2 kilo.
2 kilo, 2 kilo suñu waa kër mën nañ ko màggale.
Looy yeggale.
2 kilo suñu waa kër mën nañ ko màggale. Bul ñëw fi di ma yàq.
Non Alaaji mooy
Yow gis nga ko.
Sooy
Bul topp Baye Assane Mesere, Baye Assane Mesere ma yàq, waaye bul ko topp. Man waaw, waaw.
waaw, non du ma la yàq, non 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 la ca des xam naa saret ba yóbbu na ko. Yow yaa jëloon la nga àttan rek yóbbu saret ba indi na la ci des, loolu weddiwu ma ko, garaawal.
Waaw. Waaw.
Léegi kon ne saa bu dugg foofu nag ñëwal ci fecc mi Touba bu dugg foofu
waaw waaw non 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 c'est que loolu dafa neex quoi. Dama suivre lëx.
Waaw.
Xam nga lëx moom wax dëgg fa Yàlla.
Wax dëgg Yàlla gars yi jàpp nañ ci màggal gi de. Màggal gi bu doon tayaat bu ñëwoon tey la man nangu na.
jàpp nañ ci.
pare nga.
Waaw, na doon tey nangu naa, waaw.
Mais lëx man defe woon naa ne yow bi nga amee relation alkaati yi mooy bi la alkaati yi ramassé.
Waaw, boobu la, waaw.
Jour boobu histoire boobu, parce que histoire boobu war nga ko nett, parce que man gis naa la nga dugg ci oto alkaati yi naan lëx jelmaan la maa ngi nii di dem.
Waaw, su boobu nag est-ce que doonum jël man ndax damaa jëndi woon reer, ñu ñëw daan ñuy arrêté.
Jëndi woon reer. Waaw. Waaw.
Waaye ji ma taxi ci taxi la ñu jëlee. Waaye jëmmi waa ji bët yi neexul.
Ki la jël si ki doon dawal
Taximaan bi bët yi daa neexul. Waaw, léegi nag ñuy dawal auto police nekk arrêté na te yëgu na ko, te man maa ngi sëgg sama téléphone. Waaye daa daf mel ne ñuy dawal film daa jegee gaar suñ kanam. Jékki-jékki daan gisuñu, ñu ne ko gisuñu la de, mu jël waa ji daal dugal oto bi. Mais bi ñu eggee ca lii ba waaw, mi ngi laaj waa ji ne ko yow an sa per, mu jox ko per bi.
commissaire bi
Ñi joxe per bi mu tudd miin xaw ma nan miin.
service des mines.
Service des mines.
Waaw, mu ne ko yow waa miin xaw ma nan sari de miin ñoo la jox per bi. Mu ne ko waaw, mu ne ko ak sa bët yi, mu ne ko waaw, moom wax na ko loolu.
Waaw waaw.
Léegi nag après bi ñëwee ñu daan may ja,
Médical ba médical
Waaw.
waaw, après bu ñëwee ñu jàpp ma daan may làmb, bi ñu làmbee ma dégg am fu may war a tëdd, ma dégg kuy saw, ma ne ko foofu lu muy def, mun day saw, ma ne ko fu muy saw, mu ne fi nga war a tëdd. Fa ma tëdd nii fii nii la saw mi nekkee di rogalaan.
Kon yow loolu comédie woon dëgg la.
Kon jigéen moom kon yow mujj nga fanaan.
Dan maa jàpp de, dañ maa fanaan, damaa fanaan 2 heures lan ma jàpp ba 5 heures 23 lañ ma bàyyi.
Man ma yaakaar da nga doon comédie,
Te bi may wallaahi dañ maa jàpp, xool maa fa ëpp na bi ma déggee waaj te dama ko daan bañ, ma déggee waaj naan ana dëx gi, ma ne ko maa ngi nii.
ma yaakaar da nga doon comédie.
Bi waree génn ana dëx gi, ma ne ko maa ngi nii.
Waaw.
Loolu la wax ana dëkk gi.
Ana dëx gi, xam nga man damay bañ dëx sax, waaye bi mu ne ma ana dëx gi foofu xool naa ne maa fi ëpp te bëgg na maa génn foofu tàng na, ma ne ko maa ngi nii, mënu ma génn, da ma daal di génn. Waaye nag wax dëgg Yàlla
Te mais yow yaa ngi woon ci taxi da nga doon dem. Mais léegi loolu lu ñu la jàppee yow?
neen taximan bi.
dañoo ñëw jàpp taximan bi ne ko dañ laa arrêté taxawoo.
Waaw mais waaw. Waaw.
Man sama jëmm ñu ne ma an sa carte d'identité, ma ne ko moo kër ga, ñu ne ma da ngay dem. Am na waa joo xam luum la tudd, police bi luum la tudd, ñu ne ko waaj ne ko lëx la, mu ne waaye lëxi lan, waaye na jàll fële, ñu dóor ma coro bi.
Ah kooku xamoon na la.
Waaye ñu nuyu ma ba pare na nga def yaa ngi ci jàmm, maa ngi ci maslaa ba pare ne ma ana carte d'identité, ma ne moo kër ga, ñu ne da ngay dem. Ñoom ko dañ maa jàpp, dañ maa xam ba pare jàpp. Ndax dafa am benn suur boo xam dafa ànd ak benn booy bu tudd Cheikh Abdou.
D'accord.
Mais yaa ngi nekk ci oto bi di filmer naan jelmaan laa fi mu toll nii.
Waaw voilà, boobu dafa am benn booy bu tudd Cheikh Abdou, ñu àndoon man ak moom benn suur avant ñu may jàpp, doona gum avant ñu may jàpp.
Mooy na ko
Léegi bi ñu àndee police daal di ñëw daal di gaari mooy 4x4 bu weex bi, daa ne booy kaay leen, ma taxaw ci moto bi muy wuy ji, ma ne ko booy police la di, mu dem di wuy ma boxoñ moto ba daw man.
Léegi bañ àggee mu daaj koy laaj ne ko ki nga àndal mu daw kale, ñu ne ko lëx la. Mu laaj ko ne ko xanaa bi set day dem di jëndee, ñu ne ko waaw, ñu ne ko waaw baax na ko. Ñoom li ñu amoon intérêt mooy nan ma jàpp donc.
Ah, daw ba nga dawoon la.
Waaw, nan ma jàpp donc lañ bëggoon.
D'accord.
Ñu jàpp.
Léegi bu Omar ba bu Omar ñëwee bëgg naa ñëw si digganteeg Boy Fall. Boy Fall après. Bu fekkee Omar am nga looy laaj ah.
Kuy Boy Fall?
Boy Modou Fall. Bu fekkee Omar kii na.
Ko di sàlloolu léegi sa xarit la de.
Waaw déet amul loolu da ngay dóor.
Déedéet déedéet bul wax.
Kii Omar bu fekkee am nga laaj rek ma doog a ñëw ci moom.
Di rafetlu liggéeyam rek def ko macha allah.
Waaw.
Dama xamul kay loo dugal ci réseaux sociaux yi, maanaam nit a la gis mu gis ne ku neex nga mun la demal dugg, wala yow yaa jékki-jékki gis ne li ngay def mun na dox fii rek nga dugg ci.
Man moo xam nga dama bëgg xaalis. Dama bëgg xaalis. Li ma ci dugal mooy damaa gisoon benn suur biisu ngóone daal di dalal Pawlish Mbaye, Ouzin Keita ak 10 000 problème. Léegi ñu leen di may xaalis nag. Léegi ma ne bu dee ñii ñu leen may xaalis wax ju xorom dong ñi ree tax ñu am xaalis, man dina am xaalis. Loolu voilà, ndax man looloo ma ci dugal. Far Yàlla dogal benn suur may jaay naan lëx-lëxi leen samay bagage, salfaa ñi leen sama yëf, seen loxo sama biir bagage. Léegi am benn boobu tudd Omar daan ne ma waa lëx lii pour boo ko dugaloon day jàll. Léegi ma wax loolu mu mbaq ko ca, ëllëg ma waxaat mu mbaq, léegi nag ma topp ko ca nag di ko mbaq ba Yàlla maa ci bi.
D'accord.
Waaw, lii moom ci dugal.
D'accord. Léegi sa digganteeg Boy Fall, Modou Fall.
Bàyyil bu ko sàllal.
Waaw, man maa koy tooñ rek, oustaz la jox naa ko cëram boobu.
Waaw.
Da nga attaqué Pape Cheikh Diallo ci loo tegul fenn, tooñu la.
Diallo man.
Pape Cheikh Diallo. Ci émission bi amoon foofu ci koor gi.
Dafa lekk sama 2000.
Déet xaaral rek.
Pape Cheikh Diallo dafa lekk sama 2000 te fayaguma ko.
Déet xaaral rek Waa xaaral rek.
Moom moo gën a dëgër bopp ci àdduna moom Pape Cheikh Diallo. Ñi ci def ñëpp maam am na ñoo xam ne nii boo waxee dañ la jéem a neexal sax jox la, waaye Pape Cheikh Diallo dipp boobu abonné naa ci moom di xaar mu delloo ma retour ngir bëgg xamante ak moom mu bañ. Lu ne ma bañ.
Waa déglu rek.
Waaw, ma dem mu dindiwaat abonné ba toogaat ay weer abonné waat lijjantu. Pape Cheikh Diallo moom ku dëgër bopp ngi noonu.
Waa d'accord. Léegi yow Léegi rajo bi télé bi dafa am serveur vocal boo xam ni Pape Cheikh nekkul géré wul loolu.
Lekk xaalisam yombut.
Animateur la boo xam ne yow da nga doon woote ñàkk fa sa 10 000 francs. Après nga toog di ko joobe ci réseaux sociaux yi. Oustaz Modou Fall jël xaalis jox la. Maanaam Remplace Pape Cheikh pour arrêter wax ji.
2000 la ma fay, waaw. Waaw.
Nga demati ba ci biir di ko attaqué waat attaqué yoo tegul fenn.
Waaw.
Ba kilifa gu nekk Touba woo la ni la bàyyil mu sedd. Nga dëgër bopp attaqué ko.
Dëgg la de, maa def loolu de.
Dégg nga? Dem ba ci biir nga ne yaa amul benn ak na nga ko waxee noonu, mais fan yii passé ñu gis Oustaz Modou Fall teg la ci wetam di la baatare xaalis ba nga ni sax ku ko waxati nangam ma nangam. Léegi yow lax yow léegi ñooñu lan mooy sa problème, lan moo la léegi ba sa bëgg xaalis yi da laa dugal ci ngay tooñ ay nit yi defuñu la dara wala?
Dëgg la de, wallaay maay tooñ man, bu ma topp wéruma, man maa leen di tooñ. Bu dee
Antoine nekkatul intérieur de.
Waaw.
Sidiki Kaba moo fa nekk léegi.
Te doo wàññi tooñ.
Te Sidiki Kaba moom déggul wolof.
Man Sidiki Kaba mooy kan ki sëñ Mountakha joxoon ci jaari ga ne ko del julli. Am na ku ma gisoon koo xam ne ab paala bu xaw màggat te xaw a xees ni sëñ Mountakha daa mel ni joxoon na ko ak si jaada ak lii.
Ah, génneel foofu, waaw loolu.
Ak si jaada la ko joxoon aku kamil.
Di ko del julli.
Waaw.
Waaw, ñëw ci Oustaz Modou Fall ba pare xëy na Sidiki Kaba daal déggul olof, lu leer laa la wax nag.
Dégg olof.
Déggul wolof.
Kon kay kooku neex naa jëw, ku neexul dégg olof neex a jëw.
Kañ dégg na olof kañ.
Non, dama ko bëgg wax ne ko bu fexee dem xamante jeeg moom déggul li muy làkk.
Lay dugal.
Léegi lan mooy sa problème ak Oustaz Modou Fall?
Oustaz Modou Fall booba dañoo yoral sama 2000, ñu yoral ma ko, moom woon na ma sax fay ma ko. Waaw, bi ma fayee 2000 yi ma jël téye, Yàlla doogu ñu dajee kër soxna Momy Kébé. Bañ fa dajee ma yéeg ci kaw ànd ak rok, bi ñu yéegee ci kaw ma daal di nuyoo, ñu ne ma Modou Fall da ne suuf, ma wàcc di ko nuyu si, ba ma egg di ko nuyu moom ak Oustaz Pape Hann ñoo fa ne. Ma nuyu ko na ma ko nuyee comme ni ma nuyee sab sëriñ, ñoo jox ko sama ñaar loxo nuyu ko mu sewal ma een ko. Léegi ba ma ko eenee ma génn defal ko vidéo ne ko yow ci mbooloo espace gi ñuy wax ne da ngaa xam dara xamoo dara, boo xamoon dara doo tëdd ci mbooloo sa moroom yëpp sol lu ay yu weex ak ngay sol lu xonq, ma ne ko ñaxtu daal koy attaqué. Léegi bi ma waxee loolu avant may wax loolu ma wax ko soxna moomu Kébé wax ko loolu ne ko dama ko bëgg, mu ne bu ko def sama nit la, ma dëgër bopp rek. Ñu dajawaat beneen kër sëriñ, kër sëñ Bass Xaarim Awa Ba, mu nuyu ñoom àndal nuyu ma een ko nag daal koy taf wax la ma bëgg wax, waaye jubóo na jàmm jël si na Casamance, maa ko tooñoon maa jéggaluwaat jox na ma xaalis.
Kon jeex na.
Xaalis baa tax ñëw.
Ayca.
Waaw, xaalis kay fu mu dugg ma nangu moom xaalis man dama ko bëgg de, man caaxaanuma de, man xanaa xamoo logo bi CC xam ma C50 000 woo nañ ma dañoo jubóo doog, waaye bu ñu jubóo ma teg ko de.
Ayca.
Wallaahi bu ñu jubóo ma teg ko, man ab xaalis lay wut. Yow mën ngay jënd weer wu dee bis une semaine bu jot nga jënd 12 500, weer wi 50 000, boo dul am xaalis noo ci nekke?
Connexion.
Waaw.
Jaru ko.
Man damay ci wutub xaalis de, man moom fi ma ci ab xaalis lay ci wut, bu ma ci noppi am xaalis bokk.
Am nga soxna la?
Jël bu dëgër sax aw ma ko de.
Lu tax?
Wallaahi aw ma ko.
Waaw, lu tax?
Mais ki nga
Damaa yaakaar dama am faro rab rek, man jinax ju ma dàq ko jàpp war naa koo jàpp mu
Ki nga doon wër nag te gisoo ko.
Waaw, ki nga doon baalal ca Mbàkke.
Kooku.
Waaw, wër nga ko
kooku dama ko wër ba sonn gisuma kooku bi yëfi jàllee. Maanaam fu ndaw si ku ma dajal ne ndaw si doon baala gisoo ko, ñu ne ma gisuma ko. Mu wër ba sonn gisuma ndaw si, aw ma numéro, Aw ma numéro.
Sooy bu tëj leen.
Ayca, kon jeexal nañu tàkk. En tout cas li sababoon ñu woo la fi, vidéo bu ñu gisoon muy circulé, ñëw nga ni du yow.
Waaw, du man.
Beneen beet mboolem fecc mooy fecc ci sa compte TikTok daal, wan nga àdduna yëpp ni du yow. Dakar nga koy feccee.
Dakar laa ko defee.
D'accord, kon lan ngay tàggoog auditeur ak internaute yu Solution TV?
Xanaa di leen siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci yéen ñaan. Di ñaanal nag saa njóogu mi, wax dëgg Yàlla. Lii nag xéewal la si ñun. Ñu mu doon xéewal si ñun, dañ leen daan seetaan di leen siifur. Bu demee ba Yàlla dogal nag jamono di dem bañ fekkante fii bay toog ak yéen, dañ jàpp ne ñun li ñuy def ni Yàlla dogal na Sénégal yi bëgg nañ ko, waaye xéewal la ci. Ndax ñu dañ daan toogaan di seetaan koor gi, di seetaan saa njóogu mi. Bu ñu demee ba mën a jàkkaarloo moom, xéewal la. Te ñun bi ñu doog a tàmbal TikTok, jéem nañu def nu ne mburu jéem a xam saa njóogu mi. Bàyyi tan métti mi joxoon na ma numéro, ma jéem ko woo pour xam ko.
Ñu moom dalay bëggee moom.
Waaw, muy ko baax moom itam, ndax damay dégg du ma fi nekk mu may tudd ak yow ak sa ki nga xam ne mooy Bassène Maître ak soxna si, maa ngi koy siyaar baax, di ko soxna biti, di ko ñaanal baax, di ñaan Yàlla guddal fan yi te Di ñaanal Baye Góor Gueye mi nga xam ne nag fa laa jóge këram ñëw fii.
Amiin yaa rabbi.
D'accord, da ngaa bàyyi xaas?
Non, bàyyiwuma xaas, nga naan ma ci laa damaa pareegul.
Sooy bu bàyyi sa caraxal, temps bi jeex.
Ah, lu tax muy dem ci bàyyi góor?
Déedéet, damaa pareegul.
Waaw, xamee day yaatu.
Déedéet, pareegu ma, ndax Baye Góor moom ba may xamante xaas, suur bi may dem ci xaas war a xamante xaas, Baye Góor Gueye la àndal dem ànd ak ci xaas. Suur boobu laa ànd, ci la àndal. Instant bi maa ngi këram laa jóge nii ñëw fii, muy Baye Góor Gueye taalibe Sëñ Saliou. Xaas nag moom wax dëgg Yàlla mënutuma koo sant, ndax lu waroon a sant sant naa ko pare, ndax damaa jële ci lëndëm dugal ma ci leer. Tey jii fi ma egg ci fii, ginnaaw Yàlla xaas la. Ndax bu doon ba mu mettee da nga maa bàyyi woon Yàlla xoon ma, boobaa duma ak ci fii bay toog ci plateau. Kon xaas am ma fayam, Yàlla Yàlla guddali fanam te wéree di cëram.
Amin, incha Allah. Kon mi ngi noonu Adja, xam naa jombul ci yu bëree bëri daañu gën a ubbi ay bunt yu yaatu ci côté ñoom ñi nga xam ne ay influenceurs la ñuy tuddee wala sax ay comédien.
Amiin yaa rabbi.
Bu ko defee ñu am wàllu yaatu woo xam ne ki leen bëgg a xam ci yu bëree bëri li nekk seen ginnaaw. Ah Waaw, mag di, waaw, maa ngi fàtte sax mag di.
Xamu ko.
Ah, mag di.
Waroon na ñëw lundi, mais dafa tombeek mu ni woon dafa préféré def tekk ba coow li dal mu wax.
Coow li dal.
Bi ma ko wooyee nag après mu ni moom moo préféré def ko ci chaîne YouTube am li muy wax, après fu muy génn mu doogee. Ma ni d'accord naa, parce que comme dafa yor chaîne YouTube te ñun tamit dañuy kii, man ni graaw.
Waaw, noonu la aussi.
Léegi nag suba mag di nee na dina ñëw, bu ñëwee ñu jàkkaarloo, mu toog fii lëx toog.
Bu ñëwee fekk fi
Après mu wax ak sénégalais yi logo bi mu tafoon, lu tax mu taf ko, lan moo ko ci dugal, am na lu mu expliqué. Mais bu ñëwee fii jombul am na question yoo xam ne Alaaji ak ñoom Omar ak yow wala suka dinañ ko leeral.
D'accord, incha Allah rabbi.
Kon boog jaajëf.
Lax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla jàppale la ci li ngay yëngu, yow ak koo ci nekkal.